Ndiaye, président des jeunes marabouts territoire de Sine Saloum, nekk ci coalition Benno Bokk Yaakaar, di wax ne Benno Bokk Yaakaar ki ñu fi investir muy tête de liste bi ak ki nekk ci département bi, ñun les associations de jeunes marabouts gisuñ leen te dégguñ leen, te dañoo nekk ci biir Benno Bokk Yaakaar, te tamit ñëwee wuñ fi ngir benn genre corrompu wala dara. Dañ fee taxawee ngir ànd ak Benno Bokk Yaakaar. Waaye ci biir ànd ak Benno Bokk Yaakaar bi ñu ànd ak Benno Bokk Yaakaar, ñoom dañ ñoo boycotté. Te comme que dañ ñoo boycotté nag, dañuy def déclaration ne ëllëg ak si biir Benno bu buy perte neen xam ne ñoom ñu fi jiital, ñoom dajalewul njabootu président de la République. Te président de la République dafa wax ne neen dajale njabootam, ndax gox buñ mën a ne ñu mën koo gañe. Kaolack, Benno Bokk Yaakaar mësut koo ñàkk. Waaye nag liñ gis jamono yii nii muy doxee nii, njortu nen ne Bennoo bi wax dëgg Yàlla amut fi. Ñu ngi dajale ñenn si ñoo xam ne nii mënuñoo indi ñaari nit di leen favoriser si kaw ñenn ñoo xam ne ñoom ñooy gañe. Élection wu Kaolack nag moom kenn mënu koo gañe ñu génne ñu si ñun les jeunes marabouts, rawatina man président des jeunes marabouts Samba Ndiaye. Amul kenn koo xam ne génn nañ, mën nañu see génne. Ñoo ngi leen di mën a wax na leen nag may nañ leen plus tard jeudi, fekk jeudi ñoom muy Modou Ndiaye Rahma, muy Pape Demba Bitèye, kuñ si gisut ngeen ñëw wuy si association des jeunes marabouts territoire de Sine Saloum, daneen bind lettre mu jugee fii dem présidence. Conséquence boo leen si mën a bu leen si mën a fekk nag, yéen ak ñoom la. Ñun nag booy pare wuñ pour boycotter liste bi, waaye nag boo leen ñu boycotter, ñu pare pour boycotter liste bi. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.